Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay law.
Di la jox sa wàccuwaay.
Yow tamit di la ko delloo.
Comme ni ñuy ñëwee chaque fois rek, bu Cheikh Bouya amee combat.
Dëgg la.
Bés ñu ñëw waxtaan ak yow. Wax yow mi nga xam ne yaay yaayam.
Dëgg la.
Bii na nga ko waajalee combat bi?
Bii daal di julli ci yonente bi, di ñaan Yàlla, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, ma bokk ko bànneex bi, ma bokk ko bépp Medina, képp ku dëkk Medina ma bokk ko moom, ndax man kese juruma ko. Ñu nekk ci ginnaawam bëri na, ñu ma xam ak ñu ma xamul ñépp. Maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen wax ne bàyyi naa leen ak Yàlla, parce que li nekk ci xol yi tey jii du man kese maa ko jur. Li nekk sama xol mën na ëpp li nekk ci xolu nit ñi. Kon nag yal na Yàlla fay, yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Bu fekkee ne suturaaloon naa baayam, yal na ko Yàlla suturaal ci ñaan ci fii ci biir kombaam bi ak bu mu mënti doon, fi ñuy dégg ay nawlem ñu di ko fa dégg ci barki salaatul fatiha.
Tey looy wax waa koñ bi ak chaque fois bu Bouya aye rek ñëpp ñëw?
Bouya macha Allah, ba muy xale ba tey nii la ko Yàlla bindee. Fu mu nekk nit ñi dañ ko fay fekk. Lu mu am bu moom kese boo ko tibbalaan boolam sax du ko lekk. Tant que gisul ay moroomam bokk kook ñoom du am lu ko neex. Moom lii dafa yàgg ci moom te yal na ko ci Yàlla saxal ci barki salaatul fatiha. Lu mu am yal na ko bokk ak ñëpp. Bu mu lekk bu mu yem ci man kese de, na bokk ci ñëpp, na ko ñëpp bokk ci barki salaatul fatiha.
Tey loo ko conseillé bi nga xëy na ko boo demee ci combat bi, noo ko waajalee tey?
Dal rek. Dal na dal, def ndànk, parce que xale yi boo leen xoolee, xale yu ndaw yi, waxuma mag ñi sax, mais xale yu ndaw yi boo leen xoolee rek yow da ngay am kontante boo xamante ne yërëm xale yi. Yal na Yàlla may ndam daal si barki yonent bi.
Jërëjëf mère, ñu ngi ñëw ci kanam. Jàmm ngeen nga ñëwal tey sa doomu ndey muy Bouya. Waaw, kon dafa mel ni Ndakaaroo soxla.
Waaw, Ndakaaru moo soxla rek.
Waaw.
Xam Ndakaaru moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal moom, may ko ndam gën a sedd ci kawam. Waaw, ndax mérité ko quoi, borom baax la, jàmbaar la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndam bu sedd guy nag.
Incha Allah di lay bëggee bi bu baax a baax, mais bu gars yi toll avance yi.
Waaw, léegi léegi rek incha Allah.
Incha Allah bu baax.
Xam naa le 7 juillet sax incha Allah.
Incha Allah bu neexee Yàlla. Xam naa maintenant tamit dina la seeti bu ko defee ñu gën a yaatal quoi. Parce que nuyu nañ la waay.
Moo lay fay law.
Jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey moom sa mën naa wax sax sa rakk, sa jumeau moo amaat tey bés bu mag.
Waaw, lu leer, sama rakk, sama jumeau, sama doomu ndey. Waaw, tey moom ndam rek lañ soxla incha Allah, te day ñëw ci kàttanu Yàlla. Nice, waaj nañ lépp lu ñu war a waaj law, billaahi def nañ lépp. Yàlla rek a ci des, bari sëñ Bamba.
Mais bi combat bi dañu gis ngeen indi serein tuuti quoi, indi mel ni Bouya, mel ni Bouya mbër mu mag buy génn la léegi mu dal quoi, lu waral lool?
Waaw, lam moo laaj loolu, moo laaj loolu quoi, moo tax gars yi organisé ko nii, xam nga rek, di waaj dem jëli ndam li ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Bi nga duggee ci biir loo waxoon moom, loo ko dénk? Xanaa mënut a ñàkk may ñu tuuti rek.
Non, li ñu koy dénk stade la. Ñu demee ba stade lañ koy dénk, li ñu ko war a dénk lépp incha Allah.
Ci wàllu entraînement am nga ci yaakaar quoi?
Waaw, def nañ lépp, pare nañ lépp, entraînement lépp, ñaan na def nañ lépp, suñu borom rek a ci des incha Allah.
Kon daal kon da ngeen jox rendez-vous ci kanam.
Waaw, ci kanam tuuti rek incha Allah.
Maintenant gën naa am ndam lu rëy rek lépp ci yow. Tey xanaa dina ñëwaat.
Tey day ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñoo koy jëlee.
Waaw.
Incha Allah day daw rek.
Kontaan ci yow.
Waaw, jaamu ci yow.
Coach, si nga micro bi tuuti. Coach, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Bëgg def micro bi tuuti rek.
Ñu ngi lay fay.
Tey noo waajalee booy?
Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si gërëm suñu ndey ak suñu baay, di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Joomaay yan bii ñu ko yan, yàlla na sedd si kawam si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu bëgg suñu borom defal ko ko. Ah, combat bi wax dëgg Yàlla préparé nañ ko ni ñu daan préparé combat, pare nañ si lépp, Yàlla rek a des. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke yonent bi. Mais nag yow dama lay gërëm di la sant. Combat bi daal lu mu laaj ñun pare nañ si lépp, si technique, si physique, si lépp. Yàlla rek a des. Yàlla nag yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais bii da ngeen dal, lu waral dal?
Non, affaire la, daam fu ñu jóge woon. Waaw, Yàlla baax na. Dénk naa la sëñ Fallou.
Incha Allah. Ziar nañ la.
Waaw, law maa lay fay.
Félicitations gars.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Gis nañ combat bu rëy bi.
Mooy loolu, yow yaa ma gën a xam.
Caatu boo am Medina moo ay Caatu Colobane yooyu.
Waaw, mooy loolu. Bouye suñu waay la rek, suñu doomu yaay rek, te ñoo bokk écurie. Xam nga, ñu ñëw jàppale ko, gunge ko si victoire bi. Yaa ma gën a xam, si victoire lañ jëm nag, bu soobee Yàlla yonent bi.
Waaw, mais sama combat loolu la gars yi di xaar ni.
Waaw, gars yi ñu ngi waxee, man maa ngi déglu waa gars yi rek. Ñoom, man moom maa ngi si ginnaaw gars yi rek. Man moom xam nga mbocc laa, xaw ma dara.
Mais gars yi ñu ne Bou Siteu, mais Bou Siteu dafa delloo mel dafa mel
Waaw, Mbour da ko delloo, waaw. Waaw, maa ngi dégg Alliance Baldé, moom laa déglu si moom, bu baaxee foofu rek baax na fi.
Attends, non, Thiatou Alliance Baldé nga bëgg a jël.
Ah, maa ngi déglu, bu baaxee foofu rek baax na fi.
Mais Thiatou, fit bi lan la?
Waaw, day daw rek, ñun départ nañ yàgg na, bu amul arrêt, war na sëñ Bamba. Ñun moom ay xale lañ, xamuñ dara, nekk si écurie di jàng bëre. Waaw, te dañuy jàng bëre ba léegi. Waaw, kon ku ñu boole war nañ bëre. Ñu ñëw tey nag gunge Bouye si barke Seydina Muhammad, yàlla ko Yàlla may ndam, barke sëñ Fall. Mais yow la dama bëgg ñu waxtaan, dama bëgg nga ñëw toog, ma toog ñu càkkaarloo waxtaan. Loolu laa namm quoi, war na sëñ Bamba, waaw.
Thiatou, kontaan ci yow.
Mën na dem na la rek. Pousse leen, pousse leen mu gis.
Combat bi double taw la, barki Alxuraan, double taw.
Nga ne?
Double taw la combat bi.
Tur mu taw.
Double taw, double taw. Non, combat bi babi la, babi double taw.
Waaw, mais tam day mënut a ñàkk, non, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Bu yoo ay caatoo ay mais yaa ngi noonu, xale yu jigéen yaa ngi noonu, ngeen gisandoo leen, ñoom ñëpp ñëw soutenir seen bopp, seen rax, seen jarbaat. Maa la wax loolu, Bouya rek. Waaw, Cheikh Bouya am naa ngi noonu de, ñëw nañ de. Nga ne?
Yal na ko Yàlla may ndam.
Maa la wax loolu, dafa leer. Maa la wax loolu, dafa leer.
Yaa ndam. Sangule banjal ko.